Mu mel ni cër du mbubb mooy summi di ko solal kenn, kenn ku nekk mu koy solal boppam. Loolu on n'en disconvient même pas. Waaye nag bu ñu fàtte ne kaay jiite ma dafa gën a wér kaay ma jiite la. Te jamono bii ñu toll dafa nekk jamono boo xam ne nit ñi ñooy def seen choix ci yow, kaay jiite ma. Bu fekkee ci cadre ménage la, maanaam ab sëy, yow mi nga xam ne yaay góor tey, bu la Yàlla nattoo nga nekk ci position bi nga xam ne mooy position bi soxna si waroon a nekk, certes maanaam moom mu ne fa, yow nga nekk fële, bu la ko Yàlla nattoowee ngay gor te séq ka koo xam ne ngor googu nga xam ne moo waroon a nekk sa diggante ak moom nekku fa, Ousmane, am nga tous les problèmes du monde. Lu tax ma wax ne am nga tous les problèmes du monde mooy da ngay commencer di sentir système boo xam ne dafay mel ni employé bu ñu indi teg ko fi, mu dem ba wax olof indi baatam teg ni jigéen bu mottalee dépense su kër mottali ay kàddu ak ay dëgg. Comme le dirait toujours Facebook, àdduna bépp daje fa te munoo fa génn benn góor wala benn jigéen bu ñaaw, du dëgg. Mais tey présentement nga am sa borom kër ngeen di sëy, ngay planifier say digg, say mbir ak ay mbiram, di ko def comme un calendrier, di ko planifier lu si nekk nga xam ne tey nii laa koy dunde, bu subaa nële laa koy dunde. Man de dama jàpp ne malchance si ab sëy mënul weesu lool, ñàkk chance. Parce que dama jàpp ne tey sëy, jour ba ñu ko tàmbalee, jour ba ñu ko takkee si jàkka ji, ñu xutba ko daganal seen diggante, jour boobu la nekk en cours. Si lépp loo xam ne sentir nga ko tout de suite, mu mën a nekk tout de suite. Te dama jàpp ne loolu moo nekkoon ñun suñu slogan. Waaye bu demee tey ba ménage yi, système bi dem dugg si système mu tubaab bi, lépp dañu ko war a defal un programme. Comment un programme? Même tey am na lu ñuy dund tey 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 dina mën a def benn dinañu mën a may benn résistance su une semaine wala un mois. Je pense que loolu c'est terrible. Kon même bu fekkee tey certes yow ki nga nekkal moom xëy na mun na ko nangu à travers loolu moo fi sës, ndax mënuñu wax ne loolu moom nangu na ko à 100%. Parce que tey am na ay góor ñoo xam ne seeni jabar ñu ngi liggéey, dañuy taxaw ci mbedd mi wax nii, wax naa, wax lële. Au moment des cérémonies dañuy tagg, dañuy gërëm, dañuy lii, te boo wéeteeg ñoom ñu ne la sëñ bi ñu ngi dee, ñu ngi dee. Lan moo tax ngeen di dee? Suñu vie yëpp fi mu nekk ni c'est calculé. Sañu ñoo jóge fii ñëw fii tant que yegg si wuñu si jour boobu wala tant que yegg si wuñu si heure boobu. Mais loolu dama wax ni ay nit ñu ngi koy dund, te nit ñi koy seetaan xam nañu ne am na ñuy dund loolu.